Imam, xam naa ni il faut que ñu dem si mbirum Farba mi.
Waaw.
Doog a ñëw si ñi ñu woote, ndax ñi ñu woo.
Waaw.
Mbirum Farba mee tax ñu woo leen.
Waaw, moo tax de.
Voilà.
Mooy élément bi de.
Kii di Farba Ngom, yoon daal da koo soxla.
Waaw.
Bi mu ko soxlaat, wax na ko waa assemblée.
Waaw.
Assemblée booba ba tey, ñu ngi woon si mbalaanum kiir laay ma bëgg koo ñori mu xaw a dëgëroon. Tey jii nag lañ ko muri daal ba si yeel yi.
Waaw.
Ñu ne ko Farba banka say tànk, mun leen bënkuma. Farba daal demul.
Waaw.
Noo gisee mbirum Farba ak assemblée bi ñu ko jaarale ak yooyu?
Waaw, moom day bañ a dem gi jàpp naa ne moo gën ci moom.
Loolu mën a gën a si moom yow it, imam. Bu demee waxtaan ak ñoom, convaincre leen. Man naa ko dindi.
Waaw, parce que dama ko déglu keroog mu def conférence de presse, def ci ay erreur, ma xam ne peut-être communication bi day des.
Yan erreur la si def?
Waaw, parce que Farba bu toogee di wax ne man président Macky Sall daf ma bëggoon a jox poste, ne ma lan nga bëgg ma dénk la ko. Ma ne ko man bëgguma dara, bul ma dénk poste. Parce que man am naa ay pexe.
Jub Lekk bëgg lu leer.
Waaw, man ñaar dong laa la bëgg: fu ma la bëggee gis naa la gis, fu ma la bëggee dégg naa la dégg. Loolu su ma ko amee ci yow doy na, parce que man am naay pexe yu ma mën a may xaalis.
Allahu akbar.
Waaw, non Assane, man gëw ma loolu, d'accord ma ci. Non, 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 man liggéey ak pexe du benn. Daa waroon a wax man liggéeykat laa, damay liggéeyi. May ma rek ci sa bopp loo xam ne, mais nag soo amee intermédiaire u président ba pare ne am naay pexe yu ma mën a amee
xaalis.
Ba pare ñu gis la ci benn mbokk di wax ne da daan wax ne yow sa courrier kenn sañu ko téye.
Waaw.
Pour man loolu erreur de communication la. Di waxe naan dama fuqale ci suuf, danaa nangu sax ne def naa ay njombe, waaye damay assumer. Yooyu ay erreur de communication la, te yooyu mën na la topp. Moo tax moom li gën mooy na noppi.
Mu noppi.
Na xaar, na xaar, na noppi. Mbalaan mi bu demee dañ koy muri, bu demul dañ koy muri. Te bañ a dem, bu bàyyi ñu muri ko. Buñ ko muree, bu demee ba ci kanamu juge ba nag, mu leeral fa. Te man jàpp naa ne muri gi mënut a ñàkk, moo gën ci moom.
Mu gën ci moom.
Parce que Farba liñ teg ci deram bi yépp, man pour man moom am na intérêt leeral ko.
Am na intérêt leer.
Waaw, man su doon man na dinaa ne la muri ko, ma dem leerali sama bopp, parce que Farba depuis muy nit ci nguur gi lañ naan Farba am amam bi fan la ko jëlee, Farba lii mu am moomu ko, Farba oto APR ba mu jeex, Farba nga ca daan dégg moo ci ëpp xaalis. Léegi nag tey su ma amee occasion ñu ne ma kaay leeral ko, non damay ñëw. Boo ne mbalaan mi, ma ne la boo ko muree 10 heures, 11 heures ma ñëw taxaw.
Barke Rasulullaay.
Li ma am lépp ma ne la nii laa def ba am ko. Lii laa daan liggéey, man courtier la, man baana baana laa, man nangam laa, ñaata nga daan gagné, temps laa daan gagné, nga justifier. Bon, mën naa am yombee na noonu. Mais bu yombeewul noonu nag, loolu moom may jaaxal.
Bu yombeewul noonu.
Waaw, bu yombeewul noonu peut-être na toog rek xaar Yàlla.
Loolu moo lay
Mais ay mbiram ragal naa du xaw a neex deret de.
Du neex deret. Loolu yi tax na añam gam dëkk daal nee nañu boobu ba tey takk der yaa nga fa. Takk der lu ñu fay def?
Bon, jàpp naa ne defuñ fa dara. Mën na am coow yi niy dégg tax ñu dem fa.
Pour gars yi naan dañuy jox ñaxtu, dañuy yëngal.
Waa, dañuy yëngal tax ñu dem bëgg a tempérer, mën na am looloo tax ñu dem fa. Waaye bu dee yoon wooloo gu ko, wuti wuñ fa dara. Mais nag bu dee dañoo dégg ay menaces yuy wax ne dañuy mars, dañuy jóg, dañuy def nangam, état day prévoir, maanaam doo xaar ba jëy ya am nga ñëw. Li bon rek mooy bu ñu fa nekk di terroriser nit ñi, mais mën nañu nekk rek di surveiller sécurité nit ñi, di leen xool. Bu dee kuy mars la, amoo autorisation, ñu ne la non, amoo autorisation, demal nga wuti autorisation. Ñu yem foofu, bañ a barricade kenn, parce que barricade amoon na fi cosaan.
Amoon na fi cosaan.
Voilà, te vraiment nit bu ko yoon barricade wul, kenn waru ko barricade.
Kenn waru ko barricade.
Nañ ko déglu. Ñiy menacé tamit nañu leen wax ñu bàyyi li ñuy def, mais takk der yi dañu toog di xool. Buñ gisee ne amul benn menace, bon, ñu jógee fa moo gën. Parce que comme yoon soxlaagu ko ba léegi, mbalaan maa nga fa, nañ ko fa bàyyi.
Mi ngi noonu. Ku ñuy wax Ardo Ñing woolu nañ ko, ku ñuy wax Omar Sow woolu nañ ko, mu ñëwoon si yoon. Ku ñuy wax Abou Diallo moom téye nañ ko, diglu nañ ko ba téye ko.
Waaw.
Si loolu lépp mi ngi soxal mbirum Farba Ngom.
Waaw.
Si kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, gars yi ne jëm na si wàllum waaso, jëm na si wàllum yàq, jëm na si daal loo xamante ni bu demee xaj na buñ ko bàyyee mu jàll, mën naa bokk si liy yàq réew mi. Ñu ni daal woolu nañ leen pour diglu leen, lu waral ñuy wax wax yooyu.
Waaw, man de woote bu bëri bi ñoom ñëpp xamaguma ku ci ne liñ lay toppee. Waaye képp ku ci wax ci wàllu waaso, su ma sañoon dañ lay téye.
Dëgguma ne Omar Sow moom da koo bindoon.
Waaw.
Si paasam xamal daal ni Sonko dafa bañ.
Pël yi.
Maanaam ñii di pël yi.
Waaw.
Ndax Bu dee takk der yi doonoon ay kii affecté nañ leen wala ñu leen procureur yi nangam.
Wallaay.
Seen expliqué daal. Mais bi mu dawee tuuti da ko supprimer. Fekk na am na ñu ko capturé, naqarlu ko ba partagé ko. Waaw.
Waaw, man de jàpp naa ne képp ku dugg ci wàllu woowu, yoon daf la war a teg loxo, te daan yim lay teg na ci boole ñu interdire la wax ci public, maanaam yow dootoo wax ci rajo ak ci télé. Waaw, même buñ la tëjul kaso, ñu ne la yow sa peine dootoo wax ci mbooloo. Assane, sanction yooyu foog mu am de.
Ah, tere la nga wax ndax yow doo ko war a wax.
Waaw, parce que politique.
Amoo xelum wax.
Politique ak jaxase ay xeet. Assane, est-ce que xam nga yi gën a dangereux ci am réew? Yëkkati affaire xeet ak yëkkati affaire diine. Gis nga ñaari xeex yooyu bu déclenché woo, du jeex. Ay siècle lay daw, du jeex, du jeex.
Yàlla nañ si Yàlla musal.
Parce que xeexu deret la, maanaam amul ku bëgg ku ko xeeb ci àddina, amul. Politique bu ñàkk solo bii nga xam ne benn temps bu ndaw nga ciy def, 12 ans nga jeexal, keneen ñëw, kooku jar na nga sookale ay xeet naan pël yi jóg leen, séeréer yi jóg leen, ràpp ci kaso bi ba pare ne même bu génnee bu mu waxati ci public. Xaw ma nag koo xam ne waxul ci xeet. Ñoom ñëpp bis bu ñu identifié ba xam li ñu leen di woowee, su dee dañoo wax ci liy sookale, parce que am na ñu ma ci dégg ñu wax ko, am na ñu ko bind. Foog sanction bi metti. Man maa ngi ko doon metti lu depuis ca affaire général Kandé ba. Ab général bu ñu nommé, dindi fa ab général ni moom, def ko fa.
Waaw.
Jékki saay ñu dindi ko fa, def fa keneen. Ñu naan lu tax ñu ko fay dindi? Parce que xeet sàngam la bokk. Boo koy bind rek ma dugal la kaso. Man côté boobu su ma sañoon nguur gi Ah.
Mais ku si jéggalu moom mën nañ laa jéggal. Ku si jéggalu.
Déet, mais ku ci jéggulu tamit, sanction bi da ci bokk, ñu interdire la ab diir bu yàgg boo xam ne dootoo waxati ci penc, parce que Assane, Sénégal
Mu am mu am daal ar kii bu mag ab daan boo xamante ni.
Sanction wu ñàkk a wax, parce que dof dëgg mooy jéem a xeexale sénégalais yi ci ay xeet fii. Assane, koo fi topp juróom ñaari maamam mu rax.
Mu rax.
Amul ku raxul pël, séeréer, wolof, joola. Sénégal moo bindoo noo xam ne sax xeexu xeet munu fee am.
Xeetu xeet, waaw.
Même bu tàmbali woon du yegg. Da ngay gis ñaar ñu bokk benn ndey, kenn ki séeréer, kenn ki di tukulóor. Jigéen gu sëy ak pël, sëyaat ak séeréer. Yow xoolal kaawu Farba Ngom. Farba Ngom moom, est-ce que mën naa woo ay mbokkam? Farba mënut a woo ay mbokkam.
Waaw.
Ñan ñoo ay mbokkam? Farba turam rek, turam wolof la, Farba.
Wolof la de.
Farba du pulaar de. Farba ndomba tànk la ci wolof. Ni ngay waxee jaraaf, noonu la ñuy tuddee Farba, noonu la ñuy tuddee Beeco. Farba Ngom la sant. Ngom. Ngom, xam nga ne séeréer la.
Moom ngay waa séeréer la de.
Léegi Farba nan lay woowee pël yi bàyyi séeréer yi? Nan lay woowee séeréer yi pël yi bàyyi fi olof yi?
Waaw.
Yow saw tur olof la, saw sant séeréer la, nan nga fa rek xaalpulaar yi? Sénégal xoola te koo fi jël nii la bindoo, ñépp a jaxasoo. Koo ci topp ñaari maamam, munoo génne ci moom beneen xeet bu rax. Yàlla moo ñu bindee noonu. Kër goo ci dugg da nga fa gis kii dañ naan la yaay ji lii. Ousmane Sonko, yaay ji nu mu sant du Ngom, baay ji Sonko. Séeréer ak joolaa ñoo ko jur.
Waaw.
Montant mënul xëcc ne joolaa kese la, non, parce que deretu séeréer mi ngi daw ci moom. Sénégal tout jëlal Macky Sall. Macky Sall fan lañu wax fa la dëkk? Fatick. Dëkku séeréer yi. Nu mu sant? Sall. Bokk Fuuta. Am soxna boo xam ne séeréer la. Xeexu xeet kenn mënu ko déclencher ci réew mi, kenn. Mais mën nga cee yàq ay diggante nag. Parce que ku fi jógoon ne man wolof yi laay xeexal, sa kër ngay commencer. Ku jógoon ne tukulóor yi laay xeexal, sa kër ngay commencer. Doo dox ñaari jéego te munoo rey sa mbokk yow. Mais nag mën ngaa jël borom bopp yu noy yi, mën nga leen a fab bi ba dugal leen ci ñu noonoog nit ba def fa yëfu dof. Parce que taaloon na am réew Rwanda. Xëy na ñun chance bi ñu am ci kal séeréer, tukulóor, doomu bàjjan, doomu nijaay, Siise, Silla, nangam nangam, kal yooyu dafa bokk ci li campé Sénégal. Man dugg naa ci oto, yàgg na, ay jigéen toog fa di waxtaan waxtaan yu xaw a xumb ba kenn mënul dégg sax. Chauffeur bi ne: "Yéen soof ngeen trop, xanaa yéen ay tukulóor ngeen rek." Ñu dal ci kawam: "Yow yaa soof, yow yaay kan, yow dag ñoo gën, yow nangam nangam." Ñu ne ko: "Kii bu leen wax kii séeréer la." Ñu ne ko: "Ah, yow nii nga, yow bukki nga rek." La nekkoon xuloo soppali ko ñu reetaan, ñu mujj kaf di reetaan: "Yéenay bukki, yéenay jaam." C'est-à-dire Sénégal loolu la xam.
Loolu la xam de.
Mais ay kii buggul fii, kii dafa bañ fële.
Man jàpp naa ne loolu bu ñu ko bëggee prospérer ci politique bi, musiba am na. Nañu wut ay discours politique te génn ci diine ji, tariixa bi ak xeet yi. Loolu laa gëm. Ab politicien day wut ab discours bu baax bu mën a convaincre askan wi. Am parcours bu baax boo xam ne fu ñu waxee fi mu jaar ñépp naw ko. Waaye di làqatu ci tariixa, di làqatu ci diine, di làqatu ci xeet, kooku ab tappalekat moo koy def. Te sénégalais yi amuñu soxla ci loolu. Gouvernement bi mi ngi teg ay jéego. Nañu xool jéego yi muy teg. Li ciy fay ñu wax ko nit ñi. Su fekkee dund baa ngi cher, waaye Sëñ Assane, am nañ luñ wax, nañ wax ci dund bi.
Waaw waaw.
Su dee li mu waxoon ci ndox mi, jugal nga wax ko. Bu dee rapport yi la, jugal nga wax ci. Mais affaire u xeet, teg leen ko fële. Su dee li mu entamé Farba nii jaarul yoon, attaqué ko ci droit. Ne lii ñu def jaarul yoon, nangam nangam. Mais pël la, kii séeréer la, kii wolof la, kii tugalóor la, loolu ku ko wax rek nañu kole sa gémmiñ. Lisaanaka in atlaqta yakulka. Xañ Malik nee na sa làmmiñ heure boo ko boyalee mu lekk la. Moo tax ku ci bàyyiwul ubbi sa làmmiñ, boo moytuwul dana la dugal ci giri boo xam ne da nga fa toog ba pare yëg ne wax naa lu ëpp.
Wax naa lu ëpp.
Waaw, loolu laay tooñee dof bi ma jeexal ko. Bon, du maa ko tooñ. Dama déggoon ñu koy nettali, dañ ne dof bi dañuy dem ci xew wa, kenn tàggu ko. Xam nga fii Sénégal, buñ ne dof nga, dootuñ la boole ci dara.
Waaw, dootoo.
Mu xëy rek gis waa kër gi yëpp di solu, sangu, sol seeni yére, kenn waxu ko dara. Ba noppi bëgg a dem, mu ne: "Waaye yéen fu ngeen jëm?" Ñu ne ko: "Dañuy dem ca ngénte la." Mu ne: "Ah, du ngeen ma ko wax?" Ñu ne ko: "Ah déet, yow loo fay wuti? Yow koy toogal ci kër gi rek." Mu ne: "Ah waa, baax na, kon dem leen, waaye bu ngeen demee ma taal kër gi de." Ñu ne ko: "Déet, ëpp naa def, toog leen." Daan na ko léegi solal yére ñu dem. Mu ne: "Dew ma." Ñu ne ko: "Déet, di nga dem nag." Mu ne: "Dew ma." Ñu ne ko: "Di nga dem de, fii kenn du la fi bàyyi ngay taal kër gi. Di nga dem." Xëcc loxo yi, mu ne: "Nañ leen dem, bu ma demee rey liir bi." Gars yi ne: "Waa léegi nu ñuy def? Bu ngeen ma yóbboo ma rey liir bi, su ngeen ma fi bàyyi ma taal kër gi." Léegi ñu ne nu ñuy def? Ñu ne nañ fa mu ta toog, kii li mu wax dina ko def, bu yeggee rey liir bi. Te boo ko fi bàyyi mu taal kër gi, loolu ay xew jëru ko, nañ toog. Ñëpp tekki seeni bagage, toog, simmeeku, teg seeni yére, commencé di ndékki, toog ba yàgg mu tegale tànk yi, xaqataay ca kaw. Ñu ne ko: "Looy ree?" Mu ne: "Yéen, yéen a dof. Kon maa tax ngeen toog. Mun leen maa yeew te dem. Mun leen maa yeew." Mu ne: "Munoo leen maa yeew te dem." Gaa yi ne ko: "Ay waay, dof bi wax na dëgg waay."
Yow moom moo ko waxal boppam.
Waaw, moo ko wax. Ñu ne: "Ay waay, dof bi wax na dëgg le." Am jëli bu mi jàpp ko ci garab gi, yeew ko ba mu ne ngodd, solaat seen yére dem bàyyi ko fa. Mu toog fa yendu ci naajoo nag, yendu fa jant bi fekk mu yendu ba ñaq tooy xepp. Ngoon jot am ku ko fekk ne ko: "Waaye yow diw, looy def fii?" Ah, mu ne: "Wax lu ëpp rek, wax lu ëpp rek." Ne ko: "Ah, waaye làmmiñ sëñ bi ku ko moytuwul, wallahi dina wax na lu ëpp." Mënoon na bàyyi noonu rek moom it.
Wax na lu ëpp.
Ne dañoo dof, waaye de, waaye ñoom it, bon, dañuy mesurer langage yi daal.
Waaw, am na solo de. Xam nga wàllum waaso moom, nit ñi Sénégal, ni nga ko waxee, ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan.
Ah, nañ moytu waay.
Ndax boo dee xool, man mii ab murid laa, dëkk Touba.
Waaw.
Takk ab ñaareel.
Waaw.
Te ab naar laa, takk ab ñaareel boo xamante ni taalibe Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum la.
Tijaan. Ah, gis nga.
Di ab pël original. Bu ma tëddee si lal bi ni ñuy waxtaan, buy wax yaay, bu wax ak seen waa kër, du ma xam lu muy wax.
Ah, gis nga.
Ab pël original.
Ok.
Man may ab naar, ma bu may wax ak, buy wax ak seen waa kër, xam lu muy wax.
Voilà, mu ngoog. Mi ngi noonu.
Dara xam moom man may ab wolof Dëkk fii.
Loolu mooy Sénégal.
Te Yàlla boole nañu, am nañ njaboot. Moo tax it njaboot gi bopp bi xam naa ne dinaa gaaw a formanté, ndax dama dégg moom bu ko làkkee ma woo ko.
Yow it nga woo ko làkk.
Mu naan nii, ma ne ko da nga sonn de.
Léegi yow, doom jooju bu juddu woon tey, buñ ne woon naar yeeg pël yaa ngi xeex.
Waaw. Kon de fu muy far.
mais Moom day am problème. Moo tax loolu xajul Sénégal.
Xaju fi.
Mënu fi prospérer.
Day benn lañ.
Mën nga wax lu yàq rek.
Takkante nañ, ju nañ njaboot.
mais Jàll.
Moo tax li nga wax noonu si njaboot googu rek. Man am na ñoo xamante ni mënoo xam fu nga leen di identifier.
Sa dëgg dëgg.
Kii wolof la wala pël la wala séeréer la wala naar la wala ndax dañoo takkante Waaw, juddu.
sa dëgg dëgg, sa dëgg.